Des une des journaux parus ce matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur xëy fësal lu jëm ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, rawatina élection présidentielle atum 2024. Lu soxal wàllu fichier bi bokk na ci loo xamante ni moom la ñu waxtaanee, lu ñeel système bu parrainage yi, fichier électoral bi ak itam yenn ci ay njeexital yoo xamante ni daal nañ am ci li ñu njortu ne moom lañ nam amal ci élection bi. Daal nañuy teg yenn ci ay nataal ci ñoo xamante ni ñu ngi féetee ci li nga xam ne nag moom moo di kujje gi. Marine nationale bokk na ci lu ñu waxtaanee, xaaruk yenn ci ay wayjur yoo xamante ni ñu ngi xaar li nga xam ne nag moom moo di seeni doom yooyee nga xam ne nag daal nañuy réer mër. Def nañu reportage fa nga xam ne moom moo di kër Makan Diouf, les identités de deux autres marins ak itam yenn ci ay témoignages yu émouvants yoo xamante ni soxna naata seen ay wayjur daal dinañ koy def. Lu ni mel xaatim nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu L'Observateur. Page 5 itam fësal lu doy waar loo xamante ni ca kër Mbay Fall la xewee. Foofee nag jàppal ne ab ndaamar boo xamante ni dañu ko bâche, ca la ñu fekk ñaari tout tànk, kenn ka moom mujj naa ñàkk bakkanam, keneen ka daanaka ay gaañu gaañu la ñu gis ca moom. Ñoom ñaar ñooñee nag dañu leen gisul woon, ñu réeroon mër ci li nga xam ne moom moo di askan wi. Ñu soxal itam aw ndénkaane woo xamante ni yenn ci ay wayjur itam daal nañ koy def. Page 8 jàpp na bu L'Observateur moo xaatim lu ni mel, ñenn ci ay wayjur yoo xamante ni dañuy faral di dénkaane seen ay doom ci ay pouponnière. Kenn ci ñoom la mu xamle moom moo di nag jëf jooje mu ko mu def du ko baal boppam ila abad. Lu soxal wàllug caada wala bokk série daal nañ koy waxtaanee, série Babel ak itam gros plan jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Nefertiti Sow, actrice wile nga xam ne itam mi ràññeeku na lool ci série boobee. Nataalam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ci suuf. Ñu jeexalee L'Observateur ak lu soxal wàllu tàggat yaram, match amical réew bu Sénégal ak itam Niger, tàggatoor bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ni ki démb. Formose mena difficilement les débats. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 12 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci Enquête.
Ñu jàll ci Enquête ak itam élection présidentielle, yenn ci ay soxna yoo xamante ni bëggoon nañoo bokk, waaye bi ñu amalee parrainage bi yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni am nañu ko, lu toll ci juróom-benn ci ñoom. Jàppal ne moom Anta Babacar Ngom képp dong moom moo daal di valider li nga xam ne nag moom moo di parrainage yi. Lu ni mel xel dem ci ñi nga xam ne li mu soxna yi nga xam ne néew na lool ci njongante bi naata.
Ci jongante bi, Le Quotidien.
Protestation jëm ci lu soxal wàllu contrôle yu parrainage yi, plainte ak itam complainte rek daal di xëy fësal ñiile féete ci kujje gi. Boobaak léegi yéen ngi dégg seen ay kàddu ñuy xaar lenn ci doxalin wi nga xam ne daal nay am ci wàll wi.
Ñu xool Le Soleil.
Ñu xool Le Soleil national ak itam 12eelu bi yoon ñuy amal fes nag ca diwaan bu Fatick. Daanaka caada moom mooy jantuk askan wi. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni itam njiit bu réew bu Sénégal daal dina ko yëkkati, waaye jàppal ne ki nga xam ne moom moo di soxnaam moom Marième Faye Sall delloo nañu ko njukkal bu baax a baax fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Fatick ak la ko wër. Le Soleil national tënk na ko ci ñeenti ponk. Ñaareelu pàcc wi daañu ñëwaat gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ci yële jamono.
Laata loolu, Cheikh, Libération.
Coowal suuf la daal di addu. Maire bu Chérif Lo moom moomee nag daal nañ koy teg loxo. Ñu def lu ni mel di ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der ya ca diwaan bu Thiès. Moom itam ñu koy toppee wàllu suuf ak lenn ci loo xamante ni moom Ousmane Sarr daal dina koy jaay. Jàppal ba tey ki nga xam ne moom moo di nag ki nekkoon sous-préfet bu Pambal, dañoo jàppandoo moom ak Ousmane Sarr la ñu jàppandoo. Leneen ci loo xamante ni mi ngi ci yéeni kaay wile, daañ ci dikkaat ci kanam tuuti.
Ñu xool Tribune.
Moom njiit bu réew bu Sénégal ña mu àndaloon ci atum 2019 ci la jamono itam jafe-jafe woo xamante ni daanaka am nañu ko monté, ñoom itam samp nañ seen ak ndënd ci élection présidentielle atum 2024. Waaye jàppal ne moom njiit mu réew mi mel na ni nag ku leen tegal ban ci wàll wi. Lu soxal itam Ndiaga Sylla daal dina yëkkati ay kàddoom jëm ci li nga xam ne nag moom moo di logiciel wi nga xam ne itam ma ngay natt lu ñeel wàllu parrainage bi ak yeneen yi ñuy xeetoo. La mu xam ne moom moo di candidat yi daanaka miinuñu loolee bu baax a baax. Le logiciel de contrôle est méconnu des candidats. Ay kaddu Ndiaga Sylla, expert Électoral moom moo àddu loolee.
Walf Quotidien.
Relation ñeel njiit bu réew bu Sénégal ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, li nga xam ne moom moo dox seen ak diggante, daanaka day fàttali diggante ki nga xam ne moom moo di Dia ak itam ki nga xam ne moom moo di Léopold Sédar Senghor.
Ñu xool Les Échos.
Ñu xool Les Échos ak itam disparition depuis jeudi dernier benn xale boo xamante ni nag mi ngi am ci lu tolloog 4 at. Moom la ñu fekk mu daal di faatu ci aw ndaamaar boo xamante ni, soxna naata, dafa paan. Moom moomee àndoon ak ki nga xam ne moom moo di aw cousin wam. Jàppal ne police scientifique ci la jamono mi ngi def liggéey bu mucc ayib ci wàll wi.
Ñu xool Bés Bi Le Jour.
Ñu xool Bés Bi Le Jour. Bés Bi Le Jour dikkaat ci requête des recalés et admis au second tour, le nom des sept. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Dikkaat nañu itam ci lim doomi aadama yi nga xam ne ci la jamono wala boog ñu samp seen nënd te rek ñu daal di leen di teg loxo ca wala bokk ñu daal di leen di téye ci lu soxal wàllu parrainage yi. Lancement bu fes nag njokkoo njël jëm ci njiit bu réew bu Sénégal fa nga xam ne moom moo di ca Fatick.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat bu baax a baax li mu dippee deuxième round de vérification jëm ci li nga xam ne nag moom moo di parrainage yi, la dernière balade des suspendus. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'As.
Ci présidentielle bi, Vox Populi.
Présidentielle ba tey lañ ci àddu, lu toll ci juróom-ñeent ci ay candidats ok, 23 autorisé à régulariser, lu toll ci 35 out, maanaam ñoom ñooñe nag daanaka ñu nga cëbiti.
Ci loolu Le Témoin ci la xëyee.
Élection présidentielle ak ñenn ci ñoo xamante ni itam daal nañu yëkkati ay kàddu jëm ci li nga xam ne moom moo di fichier bi, anam bi nga xam ne itam noonee la ñu amalee loolee ci candidat yi nga xam ne ñoo ngay joxoñ baaraamu tuuma njiit bu réew bu Sénégal. Jàppal ba tey yenn ci ay acteurs yu société civile itam daal nañuy ñaawlu ñàkkub transparence bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jëm ci lu ñeel parrainage. Lu ni mel itam dina rek xel dina tey ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu nam amal ci at mile.
Sud Quotidien ci parrainage.
Système bu parrainage bi ba tey mu soxal wàll wi. Jàppal ne une machine anti présidentiable, lu ni mel la rek daal di xëy fësal mu soxal système de parrainage citoyen naata.
Ñu dem ci tàggat yaram.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record amical, maanaam match xaritoo bi doxoon ci réew bu Sénégal ak itam Niger. Xam nga ne benn bal ci dara la boobule match daal di demee, waaye jàppal ne Formose moom moo rek daal di xettali ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi ba tax ñu daal di dégg daal yi. Sélectionneur bu équipe nationale moom Aliou Cissé itam daal dina yëkkati ay kaddu. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak Ligue 1, 11eelu journée décalé, Jaraaf à Fatick pour le fauteuil. Lu ni mel mënees koo lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam leneen ci loo xamante ni daal na koy xaatim ñaareelu pàcc wi daañ ci ñëwaat gën koo yaatal. Ginnaaw Record, ñu des ci tàggat yaram.
Waaw, ñu dem ci stade.
Ñu dem ci stade. Stade itam dikk fësal li nga xam ne moom moo di match xaritoo bi ñu doon amal suñu diggante ak Niger. Daanaka match tàggatoo la rek daal di dippee lu ni mel ak itam na nga xam ne noonee la gaynde yi doxalee boobule match.
Ñu tëjee sunu lamb.
Ñu tëjee suñu làmb, ñenn ci ñoo xamante ni daanaka nag nekk nañu roi des arènes, tànneef bi nga xam ne itam dañu koy faral di amal ngir jox ñi lee nga xam ne ñoom ñoo di mbër yi couronne bi. Lépp itam daal nañ ci dikkaat bu baax a baax. Quelle formule pour désigner le roi, un roi des arènes? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu suñu làmb ñoom ñoo ko rek daal di samp. Ñaareelu pàcc wi itam daañu ñëwaat gën a faram-fàccee li nga xam ne moom la ñu wax ci bile yéenekaay. Pàcc wu njëkk wu soxal li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi lan lañ fas yéene waxtaanee.
Mën ngaa indi Record, Cheikh. Tàggat yaram la ñuy waxtaanee tey. Merci, ba ci kanam.
Tout à l'heure.
Ñu yëraat yëglekaay yi, xool li ñu xëyee tey jile. Moxtaala, ñu taxaw ci match amical bi.